Léegi nag mu des nag man coalition bi ni ma ko jàngate.
Noo ko jàngatee?
Gis naa ne njëkk nañoo taxawal coalition ca législatif 2017. Omar Sarr yàq ko.
Omar Sarr ko yàq.
Waaw, parce que moo nekkaloon un candidat PDS, fexe na ba yëf yi taxawul.
Waaw, yëf yi demut.
Dégg nga, donte Abdoulaye Wade nekkoon ci géew bi sax.
Yàqkat bu mag a ngo.
Voilà. Léegi nag bii nag dafa am lu ci spécial. Mooy Sonko, Khalifa, Karim ak PUR.
PUR, waaw.
Léegi Karim Wade, même bu dul coalition pour gagner, waaye dafa am règlement de compte ak Macky Sall. Parce que Macky Sall, li gën a naqari Karim Wade ci addunaam, jàpp naa ne Macky Sall ko ko def.
Macky ko def, dëgg la, waaw.
Khalifa Sall, depuis Senghor mi ngi politique. Li gën a naqari Khalifa Sall ci addunaam, Macky Sall ko def.
Waaw, Macky.
Sonko, depuis mu nekk Sonko ak tey, jàpp naa ne li ko gën a naqari ci àdduna, Macky Sall ko ko def.
Waaw, loolu am na.
Sëñ Moustapha, mën nañoo wax ne moom, xaw ma nu ma ko mën a waxee. Maanaam moom itam dompat ci sot la bokk la def rek. Mere na Macky Sall wala boog gis na ne bëggut a ànd ak nguur gi, mu dem doole ñee. Te itam am li ñuy wax mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Parce que sëñ Moustapha am na lu mu waxoon ca ba ñuy jàpp Xalifa, wane na neexu ko. Téréwut état bi jéggi ay waxam jàpp ko. Bi ci des mooy maanaam ñoom ñeent moom, kenn ku nekk jàpp naa ne Macky Sall amul porte bu mën a jaar pour wax ak yow. Parce que kenn ku ne yaa ngi ko mere téye. Dégg nga? Bu dee sëñ Moustapha mi nga xam ne mënumaa dogu ci ne mere na Macky Sall, mais jàpp naa ne weesu na moom fu ñuy waxaalee di ko jënd.
Waaw, loolu.
Comprendre nga? Kon donc yaakaar naa bu dee kii boobu moom dafa taxaw ba pare. Dégg nga? Mu des nag coalition bi ak Dakar.
Dakar.
Yaakaar naa ne tamit dana indil problème Macky Sall fii Dakar, surtout nag Khalifa Sall ak coalition. Parce que Dakar, Olof Njaay def ne mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam.
Dëgg la, waaw.
Dégg nga? Dakar dañ fee wate. Tànn ne Khalifa Sall mii lañ def maire. Mu toog ca bureau di gouverner. Macky Sall ñëw teggi li waa Dakar waxoon, maanaam jàpp maire waa Dakar biñ fal. Yóbbu tëj.
Ne ko raat ci kaso bi.
Li waa Dakar dogaloon ba wate ba teg ko. Mu ñëw nangu ne Khalifa Sall ngeen tànnoon, maa ko foqarti dem tànn ki ko neex jox ko ko. Loolu nag jàpp naa ne gëw ma ne man ñu wateeloon Khalifa Sall mooy Dakar waa yi dañ ko ko jéggal. Defe naa ne danañ ñëwaat foqartiwaat nañ suñ maire yi. Indilaat nañ ko Khalifa Sall. Loolu gis naa ne mën naa am. Bi ci des nag mooy Bougane mi nga xam ne nee nga duggul.
Bougane, waaw.
Bougane, jàpp naa ne.
Moom mi ngi wënd, mi ngi wër.
Waaw, xam nga Bougane mën naa bokk parce que coalition bi man jàpp naa ne dana ëpp lii. Ndax tey ku mel ne Mansour Sy Djamil. Serigne Mansour Djamil dana bokk, kooku moom da ngay xam ne day bokk falaa budda. Aïda Mbodj. Ku mel ne Moustapha Guirassy. Ñooñu ay nit lañ yoo xam ne dañoo am pouvoir politique. Te itam dafa am baat bu Olof Njaay di wax boo xam ne dafa am ci local wala ci opposition, mooy mën a yëy am loo yëy di yëy. Yàlla mayu ko nit.
Mën a yëy am loo yëy di yëy.
Waaw.
Yàlla mayu ko nit.
Déedéet.
Waaw.
Olof Njaay ne waat yi neex dajewul.
Pourtant wax na dëgg de, mën a yëy am loo yëy di yëy.
Di yëy.
Mën a yëy am loo yëy di yëy.
Waaw.
Yombul.
Amut. Léegi nag da ngay yor parti.
Waaw, yombul.
Fort lool fii. Faible fee. Kee fi nga faible am ko fa fort, faible feneen. Kee faible fee, kee faible fee, loolu mooy tax coalisé mënta ñàkk. Gis naa ñu nag théorie.
Mën a lekk ginaar.
Waaw.
Aw ma njëgu ginaar.
Gis naa ñu théorie naan nag anti système ak système.
Waaw, dëgg la.
Ne Sonko dafa fekk ji. Opposé, dafa fekk ji ñi nga xam ne da leen doon opposé wu. Ma wax leen nag pour ne dire ne maanaam Sonko ba muy wax anti système, pour te dire Sanjoogu.
Cheikh Bara, me dire Jubut yaa ngi da nga koo xoolaat di ñëw ah ñëwal.
Pour te ça, il faut le dire. Waaw.
Waaw.
Sëñ Cheikh laa gis.
Nga bi wax ko.
Sëñ Cheikh laa gis ma ça il faut le dire.
Allez, allez-y, waaw.
Waaw, léegi nag Sonko. Bu njëkk, Sonko la woon képp mu taxaw. Tey nag Sonko leader opposition la. Fekkiwul kenn, gaa yi ko fekk si. Tey jii amul benn politicien ci Sénégal buy toog ci plateau ba jóg. Néewuñu la Sonko.
Waaw, loolu.
Amul benn acte politique bu nit di def fii ci opposition Sénégal te demoo seeti Sonko. Gis nga sëñ Moustapha sax bi muy jël exemple bu Macky Sall laajee troisième mandat, bu ñoom Sonko jógut. Loolu nit ki day dem ba nga xam ne fekkeetoo mbir yi, mbir yi ñoo lay fekkeetoo mbir yi, mbir yi ñoo lay fekk si. Léegi nag kantaan nag naan idéologie bii la Sonko yoroon, lu tax muy dem di ànd ak idéologie bee? Loolu moom damaa yaakaar ne nit ku koy wax, xamoo politique wala boog da ngaa faral Macky Sall di ko nëbb.
Dëgg la.
Dégg nga? Mais il faut moom boole doole yi moo fi mën a jëlee Macky Sall.
Ah oui, looloo.
Voilà, bu Sonko faloo nag, Idéologie ba mu waxoon ne moom la yor, su ko fi tegee ci suuf, su boobaa nit ñi wax ak moom.
Nit ñi wax ak moom. Te muy lu wér.
Dégg nga, waaye man damay wax ne boo bëggee soppi système, da ngay système ba jot ci système bi.
Da ngay système ba jot ci système bi. Soog a système.
Doo ko soppi système.